L'enfant chéri de Pikine. Père Bourkhane moo ko signé waaye àggaliwu ko. Waaye ndeysaan.
Boy Niang daa mel day waaj a génn.
Cappa Juli mooy waaj a génn. Cappa Juli mooy waaj a génn. Gaa yi génn nañu. Cappa Juli mooy waaj a génn. Cappa Juli mooy waaj a génn. Direction Cosaan. Ils sont face to face contre Reug Reug. Waaw, Père Gana. Ndeysaan mu ngi noonu. Waaw, ndeysaan mu ngi noonu. Waaye Boy Niang, gis naa Zarko, waxuma Zarko ba de, beneen Zarko bi laa xam.
Mais Boy Niang rek la.
Ah.
Boy Niang kese.
Ah, noonu la ma demee. Ndeysaan, direction Cosaan. Mu nekk combat boo xamante ni Makan Mbengue. Ndeysaan mi ngi noonu. Waaye mi ngi noonu. Waaye Makan Mbengue ñu ngi koy ñaanal combat bi. Dugg ci bismillahi rahmaani rahiim, àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Moom Makan. Waaye nag waa ji de moo taxaw di laaj. Waaye Boy Niang mi ngi waaj a ñëw, waa Faraba ngi noonu. Direction Cosaan. Waa le poulet de ordinateur.
Waaye le poulet de Tas Yaakaar.
Waaye gis naa ki nga xamante ni
Waaye yëg nga ni Boy Niang daa recruté mbëru lutte simple yi ne Pikine. Boy Saloum a ngi noonu, borom Kaolack.
Ndeysaan.
L'adversaire de Thiatou Lawna.
Mi ngi noonu ndeysaan. Zeyna ko wax ndeysaan ak ko di seen.
Bu naa dem waaye
Kaolack wala. Ndeysaan mi ngi noonu mbokk yi.
Boy Niang
Surtout Cheikh Yérim Ndoumane.
Maa ma jaayal.
Mois la combat bi am. Ba tey ñoom ñaar bëree guñu. Waaye combat la boo xamante ni rëb la. Combat boo xamante ni àdduna ñu ngi koy xaar. Parce que mi ngi bëre ki nga xamante ni moom mooy champion du monde. Omar Kane Reug Reug. L'enfant chéri de Thiaroye. Waaye moom mii Boy Niang mi ngi waaj a génn. Waaye oto bu balaa bi daa mel ni. Waaye daa mel ni oto bu balaa bi koy yóbbu. Te Boy Niang sànq balaa la soloon. Waaye xaw ma nag May sa xere mi ci ñoom.
Sa xare ngay waaj a génn. May sa xare mi ci ñoom da ngay waaj a génn, mbokk yaay am.
Mbokk yaay am bu Pikine a ngi noonu.
Mbokk yaay ngay waaj a génn.
Waaye mbokk yaay Ama Baldé ngi noonu.
Fallou Fall borom Touba.
Waaye Boy Niang ngi noonu.
Borom marché Ocass foofu féete.
Càppa joli. Waaye Fallou Fall ñëwagul sëriñ. Fallou Fall Gazo dafa war a ñëw.
Fall la dëkk bu ñëw na Fall.
Waaye Khalil KBC kenn moom.
Yàlla mooy jox oto bu yóbbu ko Dakar.
Waaye non, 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 yëfam la yooyu, yëfam la.
Maa ngi koy nuyu.
Waaye Ama Baldé fu mu nekk sëriñ?
Eh, nam nañ ko léegi sa
Ay waaye léegi si Pico Pacos nam naa ko.
Paco Sénégal nam.
Waaye Ama Sénégal nam na la. Waaye Ama man nam naa ko.
Sànq damay seetaan la nga ko wax. Sama yaram bi daw.
Daa gis sa oh, yow yaa bëgg Pikine Zeyna.
Léegi sa ñëwal.
Waaye ndeysaan.
Léegi sa dellu sil.
Ani Boy Niang. Waaye léegi si dafa war a ñëw.
Léegi sa dellu sil.
Maa ngi seen
Waaye ani Boy Niang.
Yékini. Maa ngi seen Fils de Batlen.
Waaye sëriñ.
Boy Saloum.
Ba xam nga ni Zeyna moom mooy jaxase kii buur géwél ak kii di ko transféré.
Cee maanu ndax dama ne du dëgg. Coow bi dama ne du
Bu leen gaaw a jubóo de.
Ah non, non, yàlla seytaane xeeb dolli.
Bu rek Fadam, bu leen gaaw a jubóo.
Yàlla seytaane comme que guerre ba ca Caaroy daa jeex.
Yàlla caare jeex mu des.
Buur ak Fadam jël rek affaire bi neex. Yàlla seytaane xeeb dolli jaari xarit.
Am na loo yëgul de.
Lu xewaat?
Laa ilaaha illallah.
Waaye sëriñ, lu xewaat? Waaye Saliya sama doom jaa ngi noonu. Waaye ndeysaan sama doom jaa ngi noonu. Waaye ndeysaan, waaye buur géwél ak Fadam.
Lambay neex rek.
Waaye buur géwél ak Fadam.
Mais bu ñu waxante dara lu ñaaw.
Waaw, noonu dañuy kaf rek. Non, ñoom ñaar dañuy diir rek, dañuy diir.
Jubóo day am.
Non, ay diir la, diir diir la diir.
Mën nañu sànni ay mais bu ñu waxante lu ñaaw.
Waaye Waaye kon
Waaye sëriñ na vocal yi génn nga naan lan?
Waaye kon ko Sonko ko
Vocal daa war a génn nag.
Non, vocal waaw, vocal daa war a génn. Waaye ndeysaan surtout Samba Xoyaan, surtout Samba Xoyaan bi man la koy bàkkee sax.
Medoune bala bala may sa kooku maanaam may sa xarit mi si njoot.
Waaw. Zeyna, dégg nga ma Zeyna.
May sa bala kooku
Waaw, mi ngi ñëw.
Bu la neexee nga ne ko may sa bari mi si njoot.
May sa xarit mi si ñoom daal xam naa ko. Tamba.